Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Dal leen ak jàmm wala dalati leen ak jàmm ci seen chaîne bu baax bi ñuy wax Baolcom. Yéen ñi abonné gul, ngeen daw gaaw dem abonné ji, bës cloche de notification pour bañ benn vidéo raw leen. Dee leen commenter, dee leen partager aussi, dee leen like parce que daf ciy baax, loolu moom moo ñuy yokk doole. Tey nag ñu ngi fii ci Kemtan Music, dafa am lu ñu fi indi, mais une pierre deux coups la ñuy def. Am benn artiste boo xamante ni kenn dootu ko présenté au niveau national vers international, parce que artiste la boo xamante ni ba mu tàmbalee ba léegi mu ngi def ay œuvre, mu ngi def li nga xamante ne ni moom la ñuy xaar ci artiste, muy di productif. Génne na album yàggul dara, dinañ ci waxtaan ci loolu noonu. Nekk artiste boo xamante ne ni sago Diourbel la, nekk artiste boo xamante ne ni fépp fu mu génn ci Sénégal mu ngi représenté fi nga xam ne moom moo di Diourbel, di représenté fi nga xamante ne ni moo di Ndayane aussi, muy Garimba. Garimba, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay kàggu. Waaw, di fay waa baol.com yëpp, di leen jaajëfal, di leen remercier aussi si initiative bi, le fait que aussi choix bi ngeen def pour inviter ma, dalal ma si seen chaîne. Loolu maa ngi saluer loolu noonu, di jaajëfal, di nuyu waa Kemtan Music, di nuyu waa Diourbel, di nuyu Sénégal bépp doomu sénégalais, maa lay siyaar.
Ko léegi depuis doomu Sénégal foofu la ñuy commencé. Garimba, gis nañu récemment, yàgg na yàggul, nga génn benn album tudde ko Doomu Sénégal. Lan nga bëgg a montrer ci album boobu?
Waaw, comme lu ñuy wax béy sa wewu tànk, comme ñun dañoo fier ci sénégalais bu ñu doon, nekk ay sénégalais, xam nga, nekk ay séeréer, juddoo cosaanoo lépp ci biir Sénégal, di def musique, muy art boo xamante ne dañ koy génne partout dans le monde. Kon jës fu ñu munti teg suñu tànk rek, fu ñu munti dem rek, lu ñuy représenté mooy lu ñu doon, mooy couleur bu ñu nekk, drapeau vert jaune bu ñu rouge bi, xam nga, peau noire bi, xam nga, ak bon suñu culture, suñu cosaan, valeur yooyu yëpp. Bu ñu nee doomu Sénégal rek yóbbaale na lépp quoi. Ndax bu ñu nee Garimba, tur bi rek 100% sénégalais la, def album tudd Doomu Sénégal rek, après jaratul laajte, da ngay xam ne kii même boo déggul lu muy laaj, da ngay xam ne kii Sénégal la bawoo, Sénégal la juddoo, Sénégal lay représenté.
Album bi presque def na un an. Est-ce que atteindre nga objectif yi nga xamante ne nii moom moo taxoon nga génne projet boobu di Doomu Sénégal?
Waaw, parce que album bi boo xoolee am nañ ko bu baax a baax, parce que suñu cible nekkuloon def ko rek yemale ko fii si local bi, si surtout Sénégal aussi. Album bi liggéey nañ ko ak ay partenaires international, yegg na fu mu war a yegg, fu nekk am nañ fa ay représentants yu fa nekk di pousse album bi ci côté vente, ci côté relation, xam nga, ci domaine bu nekk daal. Et puis album bu mu génnee ba léegi itam bàyyiwuñu, lu ñu naan lentement mais sûrement aussi, buñ ko parax paraxee, parce que xam nañ li ñuy def ci marché bi lan la, xam nañ lu mu mun a poser, xam nañ fu mu ñu mun a yóbbu aussi. Moo tax du ñu bëgg comme ni ko gars yi defee nii rek, def benn album 6 mois rek wala un an nga tege ko à côté rek, commencé waat beneen projet. Comprendre, dafay mel ni li nga génne woon valeur bi demeewut noonu sax, wala message bi sax, wala jàllagul sax ak nu mu war a jàllee. Moo tax boobu léegi ñoo ngi ci liggéey bi te bàyyiwuñu. Jot nañ def ay sorties nag si yenn télé yi, yenn presse yi, bon, yenn rajo yi, voilà. Mais moment bi tam surtout yi nga xamante ni dafa génn Sénégal lañ gën a def focus, di gën a liggéey si album bi si côté boobu noonu. Yesaay to xam naa yàggatul dara, gars yi nañ si teg seen bët, incha allah rabbi.
Wax nga ko identité Sénégal ngay jaay, Sénégal ngay jaay, ba tax sa projet nga tuddee ko Doomu Sénégal. Mais bu ñu ñëwee local Diourbel, sa secteur bi nga xam ne moo di Ndayane, gis nañ liggéey bu am solo bi ngeen fay def ba teg benn festival boo xamante ne ni chaque année da ngeen koy teg. Lan moo tax Garimba bon Ndayane ne moom mooy leader bi, lépp lu secteur yi am ci yeneen régions yeeg yeneen département yeeg yeneen communes yi, Diourbel daf ko war a am, surtout Ndayane daf ko war a am? Lan moo lay motiver à ce que ngay xeexee loolu chaque instant?
Waaw, parce que man idée boobu man maa ngi ko jëlee depuis Dakar, parce que man Géejawaay laa juddoo, fa laa màggee, fa laa defee hip hop, di gis lu mel ni ku mel ni Fou Malade ji hip hop di ko def, nga dem Pikine di gis ñoom Matador di organiser ay festival. Moo tax man bu ma ñëwee au niveau de Ndayane, am na ay artistes yu fa nekk nag yoo xamante ne maa leen di bëggee, lu mel ni ñoom Caporal Ko, maa ngi koy bëggee, def na tout récemment un album, comprendre nga. Même bu dul sax côté hip hop, bu dee si mag man maa leen mag, comprendre nga. Bu dee si organiser teg festival, mën naa ko fa njëkk a def, comprendre nga. Mais nekkul loo xamante nag lu ñu war a ndamoo la wala benn grade boo xam ne voilà, parce que bët bi weesu na loolu noonu daal. Dañoo bëggoon lu ñuy gis Dakar ak expérience bi ñu fa jàngee, ñu indi ko suñu quartier, du ko fi def. Gars yi jógee partout Dans les régions di ñëw di ko célébrer ak ñun foofu noonu. Et puis gars yi fa nekk aussi itam di def musique, dinañ si jàng leneen ak leneen, dinañ si am aussi ay connaissances ak yeneen artistes ba bu ñu génnee si yenn régions yi du ñu am yenn jafe-jafe yi. Et puis mu doon benn festival boo xam ne dem na, ñun dem nañ bu waa Ndombaas, ñun moomatuñ ko, quartier bi moo ko moom, ndax chaque année rek, même boo ko tegul, foo génne si quartier bi dañ naan waa mais voilà jàppaloon bés kañ la affaire yooyu. Parce que aussi dañuy am envie gis artistes yi nga xamante ne ñoom la ñu gis si télé yi, dañuy am envie jàkkaarloog ñoom ñi jël ay photo. Et puis mu doon benn fête boo xamante ne si quartier bi dafay neex, 2 jours gars yi dañuy dérouler, xam nga, événementiel bi dafay nice quoi. Et puis mooy loolu daal, dafay nice.
Wax nga léegi sa biir wax que ni festival bi nga ko organisé, ay artistes jóge ailleurs di fa ñëw, artistes yi nekk Diourbel mën na am link ak ñooñu noonu d'une manière générale, pour que artistes yi nekk fi tam gën a yokk seen level ci connaissance ak ay link. Mais naka nga gisee hip hop Diourbel d'une manière générale?
Bon, hip hop Diourbel am na ay talent yu fi nekk, yee am na ay talent yu fi nekk lool, mais chaque jour lu may wax rek mooy hip hop Diourbel dafa xaw a tëju. Comprendre nga, bu weesoo ñi nga xamante ne jot nañoo génn, gars yi xam leen, grand yi, mais bu dee si côté underground bu baax a baax a baax dafa tëju, parce que pendant des années ba léegi ñoom ñëpp si benn centre lañ nekk, benn cercle lañ nekk di wëndeelu ñoom ñëpp quoi. Teg ko si def benn single 2 jours après defaat benn single wala benn vidéo, te souvent yenn vidéo itam du am yenn niveau yi yoo nga xamante ne bon dinañ ko mën a teg ci yenn chaînes yi aussi. Comprendre nga, côté boobu dama leen koy nangul, xëy na problème mu moyen lay doon souvent, parce que Yàlla mun na la baaxee nga am flow bi, am moyen bi, xam nga, am technicité bi, tout ça, lépp lu hip hop laaj, mais peut-être doo am chance bon am yenn production yi nga xamante ne mooy war si yow à 100%. Bu ko defee yow ay produits local la ngay mun a def. To artiste bi bu fekkente ne da ngay nekk si benn local 5 ans wala 6 ans, yow def ay produits local rek, bu yàggee loolu day xaajuloo artiste bi. Dafay jot foo xamante ne ñoom dañu war a génn wane seen bopp, wane seen talent biir Sénégal, ñëpp xamee leen, ñëpp ràññee leen, parce que seeni morom kese ko fii def te dàquñ leen ko. Waaw, mais petit à petit rek, xam nga, affaire dina ñëw quoi, Yàlla baax na.
Petit à petit affaire dina ñëw ko. Ban conseil nga leen di jox ak fan lañu war a mën a teg seen tànk pour que ñu génn ci cercle boobu ñu nekk ñoom ñëpp di tournandoo?
Waaw, mooy li ma wax chaque jour rek, bu ñu nee musique hip hop dafa yaatu, yemul si def son, yemul si mën rap. Des fois di nga mun rap, mais da ngay manqué lu bëree bëri bëri. Lu olof faral naan, boo amee nit yi mooy am nga lépp. Bu ni bu gars yi di wër xaalis, mooy yow utal ay nit. Sa connaissance boobu noonu, artiste bu ko amee de plus la si yow. Même talent bi, bu fekkee somme talent la rek, ak connaissance boobu nga am, mën na la yóbbu fenn fi quoi. Waa li jafe ñu bëri, yow mën na la yomb quoi, parce que lépp loo gis ay relation lay dox. Bi nga xamee liggéey nga sa talent ba pare, talent nag du doy nag, mais souvent gis boo xam ne jàpp nañ ne ay nañ ba pare rek, ay nañ, fekk sax commencé guñu sax. Comprendre nga, yow boo xamee tolloon nga foofu ba jógee foofu noonu, bi nga xamante ne ñoom li ñu jàpp ne lii mooy talent, ah yow loolu du talent si yow. Voilà, léegi nag bon dafa laaj benn liggéey, benn background bu baax a baax a baax a baax. Waaw, fekkee amuloo ko, nga côtoyer ñoo xamante ne am nañ, mën nañ leen see dimbale, parce que musique ay ouverture kese la laaj, muy si rap bi, muy si business bi ngay def. Boo si xasee am ouverture rek mun nga dem, mais mun nga see nekk nag pendant 10 ans amoo, doo am ouverture boobu noonu. Bu keroog nga koy am, da nga naan wéy, man xaw naa dee, man comprendre ma woon. Voilà, loolu la booy war a fexe comprendre nag, après voilà day cool.
Mais bu ñëwee ci Karimba, après Doomu Sénégal, ça fait un an, lan mooy projet bi?
Waaw, instant un an de plus sax, parce que jot nañu célébrer un an, mooy bi ñuy showcase bi ñu defoon centre culturel. Moment bi ñoo ngi waajaat xool ban facette la ñuy ñëwee pour célébrer album bi 2 ans yi. Dañoo xamul ndax dañ koy accompagner ak festival Baol Forever bi, wala dañ koy préparer show, benn show boo xam ne moom kese lay doon. Mais moment bi nii dañoo am problème mu salle, am problème mu autorisation, am voilà quoi, dafa xaw a compliqué. Moo tax sax jës doo xam li nga bëgg a war a def réellement, doo xam lan la. Moo tax avec le temps ñoo ngi xaar bu lépp bu dalee rek, après dinañu woote jox gars yi bés ñu dajee pour def ko yesaay.
Jamono ji hip hop dafa toll ci classante bu méttee métti ci diggante Ngaaka Blindé ak One Lyrical, ci diggante Ngaaka Blindé ak Akhlou Brick, parce que affaire yi pigi moom moo ngi jugee fu nekk, ku nekk dal sa morom. En tant que artiste, naka ko gis?
Man des fois man maag gars yi duñu bokk gis-gis. Amul tax public Sénégal des fois dama siy gis immature bu baax quoi. Te si immature boobu noonu.
Public wala artiste yi?
Public bi dañ ci yóbbaale artiste bi, parce que public bi Ñoom ñooy vireloo artiste bi sax ñoom si li ñu bëgg, te fekk public ñoom loolu ñu bëgg noonu ay détails lay doon. Comprendre nga? Artiste bi dafay sentir ne ni 3 mois ngi wala 4 mois kenn tudduma, naa benn cokkaas benn gayan wala benn gayan na def benn rhyme boo xam ne xaw na maa jege, naa def benn son saaga ko. Pour lan? Pour faire du buzz. Comprendre nga? Nga saaga koo xamante ne yow defu la dara. Comprendre nga? Après ngeen saagante, public kontaan di tàccu, moo mel ni ñu leen tàccul ngeen di xeex. Après bu ñu paree nettali: non, kii moo dàq dóor, non, kii moo dàq saaga, non, kii moo dàq galgal. Après 2 jours mu jeex. Classe Akhlou Brick bi ak Ngaaka Blindé, lu mu bëriwoon bëri coow, fu mu mujjee? Te amaana relation boobu sax lu mu la mën a apporter suba, après daf la koy xañ, parce que tey Akhlou Brick mun na am benn deal bu jógee si Ngaaka Blindé, wala Ngaaka Blindé mun na am benn deal boo xam ne dafa jógee si Akhlou Brick, mais loolu dootul mun a nekk. Boo xoolee Dip ak Ngaaka waroon ñu mën a bokk ay business, dem nañ sax ba proposer leen xaalis pour ñu def ay business, mais public bi dugg nañ seen diggante ba loolu mënatul nekk. Après dafay mujjee doon benn haine, xam nga, wala to warul demee noonu. Public bi li ñuy gën a célébrer, li ñu gën a kontaan mooy son classe nit. Du ma ne sax public hip hop bi la, mais sénégalais moo bindoo noonu. Comprends nga? Gars yi mën nañ def son bu nice de, mais duñ ci wax. Mais le fait que nga saaga benn gars rek, bu subaa non, am na 500 000 vues, am na 1 million vues, xam nga, benn jour, 2 jours, parce que lan? Saaga nga benn nit, non, saa yi dafa war a tontu. Boo tontul ñëpp naan non, da nga war a tontu. Ba kañ? Buñ ko war a def ba léegi, ba kañ? Au lieu ñu valoriser art bu ñuy def, ñoom ñu fexe. Ñoom boo xoolee ay Akhlou Brick, ay Ngaaka Blindé, amatul ñuy prouver Sénégal. Comprends nga? Ku si dem kaaw da ngay photo, jël ay ak ay taxaw ay tubaab, photo ñëwaat. Musique bi ngay def, boo demee kaaw loo siy def? Kenn xamula fa. Boo duggee Gambie bi, kenn xamula fa. Kon liggéey bi mooy boo liggéey ba boo ràññeeku si sa réew, loolu pour man loolu da ngay soog a départ si liggéey. Loolu ñu tuddee buzz, loolu ñu tuddee célébrité, boo ko amee fa la liggéey bi soo commencé, parce que da nga war a liggéey après pour Afrique xam la, da nga war a liggéey pour après adduna bi xam la. Ñag yi seen réew lañ toll di toj adduna bi yëpp, pourtant ay moromu booy lañ. Ñag yi ku si am 1 million de vues wala 2 millions de vues doo ko célébrer parce que dafay faible si yow. Mais Sénégal damay gis ne day ngand si ñoom. Comprends nga? Bu ñu wax si ay vues, Jaamaan moo fa ëppale vues si côté musique bi ñuy def fii nii. Da ngay dem si réewu ñag yi, benn booy bu ndaw day am vue jaamaan yëpp am, da ko am si benn sound. Dëgg la wala du dëgg? Kon gars yi bu ñu war a teg seen bët nekkatul foofu. Naa liggéey benn tube am si ay millions de vues, après fu mu yóbbu carrière bi? Carrière bi xam nga fan la? Fexe participer si ay awards, fexe participer si ay festival, fexe gagné ay raaya wala gagné disque d'or, wala nga woote si benn salle bu mag si àdduna bi, gars yi fekk la fa. Fa la job bi nekk. Artiste am na fooy toll, yow waratoo sax ndamoo tube. Comprends nga? Parce que tube même booy nga xam ne mënuñu bind, mënuñu woy, xamuñ dara si musique, dañuy def tube, parce que da ngay dem fay sa xaalis ñu bindal la, fay sa xaalis ñu defal la ay top line, fay sa xaalis ñu defal la musique bu nice, ñu orienté la ba nga cool, nga def tube. Te waaye Yàlla xam ne boo taxee bu ñu la joxee micro mënoo see woy bi ni quatre mesures bu baax, mënoo ko, du si flow bu baax. Comprends nga? Du si xam-xam bu bëri, du si dara, mooy amal image rek, gars yi autotune say voix, jeex na. Loolu la ñuy wax artiste studio. To moo bëri Sénégal, muy si game bi, muy boo génnee game bi si rambax bi ak tout ça, ay artiste studio lañ. Artiste studio ñu nekk ay artiste internet. Comprends nga? Foo posté da ngay am léegi-léegi ay centaines de j'aime wala ay de vues, te boo wootee fii nii doo am trois tickets yu jënd. Kon la mooy problème bi? Kon est-ce que liggéey bi loolu la? Non, gars yi dañuy nax seen bopp ba pare di nax public bi. Yee nañ liggéey bañ attardé si affaire yi noonu quoi. Jamono Positive Black Soul dañ doon am ay dañ doon voyager si participer si ay événements yu mag. Boobu internet xewut. Black Diamond tout récemment def na loolu noonu, boobu internet xewut. Comprends nga? Ak keneen ak keneen, boobu internet xewut. Mais ñun ak génération, nouvelle génération bi ba léegi musique fu mu nekk di wëndeelu pendant des années, ba léegi foofu la taxaw di wëndeelu. Man bëggatuma ku ma ne Sénégal sax cinquième position sax si côté mondial si musique amut. Gars yi tojuñ fenn yee.
Bu ko defee ñu ñëw ci jamono ji nga xam ne ñu ngi ci biir nawet bi, marché Ndoumbé Diop bu Diourbel fi nga xam ne fa la ñuy représenter, marché bi kenn xëyatul parce que inondé na ba place yëpp, kenn liggéeyatul. En tant que ay artiste, en tant que ay porteur de voix, ban message ngay lancer population bu Diourbel bi nga xam ne ñu ngi dund jamono ji ci fitna bu métti métti te ndox mi moo leen ko?
Xam nga Sénégal dafa am ñu dañoo am benn problème te départ ba léegi, mooy ko ne ni kàggu bi moo fi nekk.
Dañ koo mere wàccee ko, mais ku yéeg rek baax na. Te amaana ki yéeg noonu sax, ki ñu wàcce sax moo ko ëpp njëriñ. Il faut que ñuy fal ay borom xam-xam, bañ di fal ay politiciens. Politiciens yi ñuy fal ñu jiite mairie yi, boo demee seen local sax moo njëkk a cóol, waxumal nag xool boo duggee si biir marché bi. Xam nga loolu problème la. Il faut que ñu jéem a xool jeunes yi nga xamante ne ni bon, seen xam-xam màcc na suñu ñuy développé réew, ñu jëm leen jiital, jëm leen jàppale, jox leen confiance, après pour ñu mun a développer quoi. Problème boobu lañu am. Ndox bi daf fay yàgg, daf fay yàgg. Malick Fall fi la ko fekk, te Malick Fall amaan da ko fiy bàyyi, keneen ñëwaat bàyyaat ko fi bokkañ. Ah, kon kan moo jël volonté ne lii dafay jóge définitivement mu jeex? Kan?
Kan lay doon, kan?
Waaw, loolu problème bi, parce que fu mu toll nii, ku am xaalisam di joxe ay financement, xam nga, gën a accessible si gars yi rek, gars yi dañ naan yow lañ fi ne, yow yaa fi ne, boo demee élection yow la ñuy joxe mairie bi. Mais est-ce que am na potentiel bi? Est-ce que am na xam-xam bi? Est-ce que am na volonté bi pour dindi loolu? Yee ñun affaire bi du politiciens yi, comme lu ko Sonko di waxee rek, matuñ 5 %. Population Diourbel dafa rëy. Ñun bu ñu kenn nax quoi, ñun xuppi suñu bëti di xool. Bu dee yow la sax, ñu delloo la sax, mais ñu àll ñu jox la ko nga dindil ñu ko, mais pas des politiciens quoi. Yesaay.
Mu ngi noonu, Gary baa ngi noonu, le message est fort. Li ñu comprendre mooy l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Lan ngay tàggatoo, Gary?
Waaw, di wax gars yi ne bon, xawoon nañu def benn stand by di liggéey benn liggéey boo xam ne si suuf la. Moment bi bientôt dina ñëw, may gars yi ay quelques bagages nag yu bees yoo xam ne bokkul si album bi, parce que album bi ba léegi amul benn single bu ñu lancé waat, parce que ñun lancé bu ñu doxee ak gars yi ni ñuy doxee bokkut. Mooy naa def benn single 3 mois, naa def leneen, naa def benn album 2 semaines, naa ko ree def leneen. Ñun doxeewuñ noonu quoi. Incha Allah yàggatul dara, dinañ jàpp bés bu baax et puis waaw, dañ la ko wax, nga wax ko waa baol.com yëpp, gars yi jàpp si, le travail continue.
Mu ngi noonu, c'était Garimba, doomu Sénégal. Ñu ngi remercier bu baax a baax suñu réalisateurs yi, suñu caméraman yi, muy Fallou Boilo graphique, Sales CS Prod ak Baye Daouda Wadian. Donc di remercier aussi bu baax a baax Laay coiffeur Ablaye, donc moo jaar ci bopp bi démb. Donc Laay, merci beaucoup, kontaan nañ bu baax a baax. Fële ca marché Ndoumbé Diop la nekk. Quant à moi, je vous dis bye bye, maaw caa ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.